Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seetaan Jolof Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen émission Ànd Gëstu. Ànd Gëstu nag di émission boo xam ne yéen a ngi koy am ayu bés bu nekk, ñi àndante ak yéen di gëstu, di waxtaan ci ay thèmes ak ay xew-xew yoo xam ne ni xew na ci jamono ji. Tey nag Ànd Gëstu am gan gu màgg, di gëstukat, di jàngkat, mais di ndaw loo xam ne tamit day yëngatu ci wàllu politique. Ñu di ko wax Ousmane Kane, bokk ci FDS Les Guelwaars. Balaa ñuy dugg ci waxtaan wi, dañuy jox Ousmane mu nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan à travers Jolof Info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Oustaz, ñi ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu sa téléspectateur yëpp, di rafetlu invitation bi bu baax a baax, di la ci sant, di la ci gërëm bu baax a baax, di la wax rek ni mbégte la ñu am pour ñëw wuy si la, incha Allah, waxtaane lu jëm ci réew mi. Di ñaan Yàlla suñu Borom rek lu ñu fi waxtaanee mu doon yiw, delluwaat ci askan wi.
Jërëjëf Cheikh Ousmane ci kàddu nuyu yooyu noonu. Di wax na rek ni ko Olof Njaay di waxee, luy ay di njàmbat lu ëpp weer wala lu ko jege, gis nañ ne ci xew-xew wala yëngatu yi nga xam ne nii moom mooy yëngatu politique yi, gis nañ FDS fës ci lool bu baax. Mais gis tamit sortie yu bëri yoo xam ne yéen a ngi koy def ak seen leader yi. Yéen waa FDS, da ngeen di dal ci kaw ministre de l'Intérieur muy Antoine Félix Diome. Ngeen di dem sax bay douter ci niveau d'intellectuel am, naan jàng na wala jàngut. Ban règlement de compte ngeen am yéen ak Antoine Félix Diome muy ministre de l'Intérieur?
Jërëjëf bu baax oustaz, li nga wax dëgg la. Fan yi ñu génn, léegi mu mat sax weer, gis ngeen bu baax a baax que ni FDS mu ngi yëngu di yëgal askan wi que ni dafa am lu ñu jotale ak ministre de l'Intérieur. Te li ñu jotale du dara lu dul droit bum ñu bañal. Ma wax la ni la comme ni ko parti yëpp di defee. Suñu parti muy FDS Les Guelwaars, dañu ko taxawal, waaye xam nga parti buñ ko taxawalee day weesu mbooloo bi nga am rek. Waaye comme dañu ne ci dëkk boo xam ni groupe wala association, ni ñu koy xamee mooy day am këyit, ñu xam ni association bi kat politique lay def, wala association bi daayira la, wala leneen ak leneen. Donc moo tax parti boo ko taxawalee, da ngay dem wuti li ñuy tuddee récépissé. Da ngay defar say këyit, wax ni parti bi nii laa bëgg mu tudd ko, lii mooy suñu projet politique, nga dem déposer ko. Fañ koy déposer nag, service yooyu ay service su ministre de l'Intérieur, ñoom ñoo ko war a càmbar. Bu ñu paree, jox la këyit googu di wan ni yow mën ngaa bokk ci langue politique gi, mën ngaa bokk ci ay élection, incha Allah. Loolu li ci waroon lépp ci suñu wàll, ñun FDS defoon nañ ko ak suñu président. Li ñu laajoon lépp ci ay dossiers yoo xam ne waroon nañ ko toppatoo pour yóbbu ko, def nañ ko ca na mu ware. Ñu toog lu diir bu yàgg, amuñu tontu. Suñu président dellu fa laaj leen ni leen kat ba ñu déposé ak léegi, waxoon ngeen ñu ni papier yëpp mat na. Léegi boobu ba léegi mais jotaguñu tontu, jotaguñu suñu récépissé. Ñu daat ñuy xamal ni ñu naam, dossier yëpp mat na, waaye parti bi ni ngeen ko tuddee mooy Force démocratique du Sénégal, FDS, ngeen toftal ci Gelawaar. Ñu ni moowu Gelawaar boobu dañu jàpp ni moo boobu foog ñu dindi ko, ndax moo boobu dafay dellu ci xeet, dafay dellu ci wàllu ethnie, te constitution bi ci li ñu wax ñoom dafay aaye donc ñuy askaneloo suñu bopp parti politique ethnie wala leneen.
Waaw, mais kon man ngeen ñun mën nañ jàpp ne njuumte li day delluwaat ci yéen, parce que comme ni nga ko waxee sànq, su nekkee ne sartay ndey réew mi muy constitution bi day bañ parti politique bi askanewoo ci diine wala ci xeet wala ci ethnie, te yéen ak seen niveau d'intellectuel bi nga xam ne yéen a ngi koy dégager toujours, ngeen di def erreur yu ndaw yi noonu, est-ce que kon yoonu ministre de l'Intérieur mi ngi ci?
Déedéet, Ñun defuñu erreur, parce que dañoo dem tibbe ci li ñu moom, muy Gelawaar. Xam nga parti bi ngi tudd FDS. Ñun ñoo dàkkantale suñu bopp ay Gelawaar. Comme tey ni ngay gisee ci biir armée bi sax, am na benn opération boo xam ne ñoom opération Gelawaar lañ ko tuddee. Muy opération boo xam ni ci biir armée bi ku dul jàmbaar mënoo cee bokk buñ ko waree def. Loolu dafay wane rek que di Gelawaar moo la boo xam ni dañ koy askanale képp kuy jàmbaar, képp ku bëgg sa réew, képp koo xam ni bañkat nga, képp koo xam ni sa réew jaral na la nga jaay sa bakkan, képp koo xam ni aussi am nga ay principe ak ay valeurs.
Mais comme noonu la demee, te Gelawaar mooy koo xam ne day bañ sa réew jaral na la doo jaay sa ngor, doo jaay sa dignité. Du ngeen changé mu Gelawaar bi, ngeen jël beneen baat, jàmbaar wala leneen, ngeen dugal ko fa, après récépissé am, coow li jeex seen diggante ak ministre de l'Intérieur.
Déedéet, loolu buñ ko defee dafay mel ni ñun ñoo nekkul woon ci dëgg. Te Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daf doon wax nit boo ànd ak dëgg, bu ragal. Lu mu metti metti demal, parce que yaa ngi ànd ak dëgg. Ka lay dooleel mooy Yàlla suñu borom mi moom dëgg. Ñun dañu jàpp ni ci dëgg la ñu nekk, parce que Gelawaar du jëmewul ci xeet. Amul benn xeet tey Sénégal boo xam ni tey mën nañ ni kii Gelawaar la. Yow bu fekkee gis nga ci Sénégal koo xam ni man nga ni ma kat kii Gelawaar la, bu boobaa man naa la jox sama kàddu.
Mais Cheikh Ousmane, boo xoolee tey Gelawaar, comme ni nga xam ne seen leader yi ñu ngi koy wax wala yéen a ngi koy défendre tuuti, cosaan bi mi ngi jógee ko ci soose.
Waaw.
Donte évolué na ba yegg ci séeréer, yegg ci yeneen làkk ak, mais am na fu mu jógee ko. Léegi foofu mu jógee ko nag di baatu soose. Ay xeet lañu. Bi mu ñëwee fii ci Sénégal nekk ay séeréer, gars yi ñëw ànd ak ñoom it ay xeet lañu. Tey ngeen jël loolu noonu nga xam ne nii xeetu benn nit la, ethnie la, buñ ko waxee rek xel yi dem ci ñoom. Ngeen bëgg koo moomale seen bopp.
Déedéet, foofu dama lay rectifier, parce que wax nga dëgg que ni ci séeréer yi, ci joolaa yi, mandeng yi, ñoom ñëpp ci seen cosaan, ci seen histoire, amoon nañ ay gelawaar. Waaye ñoom lañ daan woowee gelawaar mooy ay njàmbaar, ay xeexkat. Ñooñu leen daan woowee jàmbaar seen biir.
Ay seen parti bay xeexkat ngeen.
Waaw, ñun ay xeexkat lañu, ay jàmbaar lañu. Moo tax ñu tuddee suñu bopp gelawaar. Tey boo demee am na yenn sax boo xoolee ci côté joolaa yeeg yooyu, des fois ñi ñuy woowee gelawaar mooy li olof naan bete bete. Sa papa sant Gay, nga sa yaay sant Gay, boo ci juddoo nga nekk bete bete. Donc genre yooyu la, ay valeur la.
Ay valeur la.
Donc mais jëmul ci xeet.
Mais nag gis nañ ne xeex bi, Ousmane, da ngeen ci xaw a wéet, parce que ku xam Babacar Diop nga xam ne mooy njiital Gelwaar ak ni mu yàkkamtee xeexu nit. Tey mën la ci jox exemple lu mel ni Boubacar Seye bi jiite Horizon Sans Frontières, biñ ko fi jàppee, taxawaay yi nga xam ne amoon na ko ci. Ousmane Sonko problème am, gis nga ni mu ci fesee woon. Mais FDS les Gelwaar am problème, sentiruñ kenn. Lan moo waral loolu? Dañ leen xeeb wala leen jàpp ne yéen seen parti bi parti ay xale la?
Waaw oustaz, xam naa ni peut-être foofu da nga amul information wala. Mais bon, parti yi ñi nga xam ne ñoom lañ seqal kujje gi, wax dëgg Yàlla am na ñu ci bëri ñoo xam te yëkkati nañ ci kàddu.
Ah mais yéen a leen di fekk ji.
Waaw.
Leen wax leen ci suñu problème bi.
Waaw, xam nga tey boo toogee nga am problème, ñoom xamuñu fu problème bi jóge. Dafay jaadu ñu sol suñu dàll bu ñu demee leeralal nit ki ni leen kat lii moo ñu jotale kii, ñoom ñu mën cee àddu. Donc loolu moo waral ñuy def ay tournée. Képp koo xam ne nee na kat lii ngeen xam ne moo leen jotale ak ministre de l'Intérieur, bëggoon nañ ci àddu, mais bëggoon nañ bala ñu ci àddu ñu am information yu baax yépp ba bu ñuy wax ñu mën a teg suñu loxo foofu. Moo tax tey gis nañu ku mel ni Ousmane Sonko wax na ci, waa PDS dem nañ seeti leen, àddu nañ ci, Khalifa Ababacar Sall àddu na ci, ñu mel ni ñoom Thierno Bocoum, Abdoul Mbaye, ancien premier ministre, ak ñi nga xam ni aussi c'est des autorités sociales, religieuses yoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi, àddu nañ ci. Ci mel ni Alioune Tine dox na ci ay tànk dem ba toog ak ministre de l'Intérieur, mu ne ko neel Babacar bu dindee gelawaar bi, bu subaa bu ñëwee ma jox ko récépissé.
Waaw, mais du ngeen dindi gelawaar bi rek coow li jeex.
Déedéet, xam nga la moo tax duñ ko dindi? Comme li suñu président di wax, lu toll ni tarafatal ay ni duñ ko ci dindi. Xam nga la moo tax? Parce que réew mi aussi kenn moomu ko. Te olof daf naan ginaar du wujjee ki nenam. Ñoom ñoo ñu jiite.
Gëm naa ni ñoom ñoo ñu waroon a ñoŋal suñuy taxawaay.
Taxawaay.
Waaye bu ñu demee ba nga xam ni mbiru politique, mbiru wujjee tax na ñu bëgg ñu xañ suñu ak suñu yelleef, ñun dañuy taxaw bañ. Loolu benn la. Beneen bi mooy, gis nga réew mi bu ñu fi jëmbatee lu waay neex def, ñi ñu jiital toog rek ndax lii neexu leen wala kii àndul ak ñun, nii la ñu bëgg a tudde seen bopp, non, duma ci d'accord, te teguñu ko foo xam ni askan wi mën nañ ni kat lii dëgg la. Gëm naa ni buñ leen bàyyee noonu, gëm naa ni kon réew mi fa mu jëm du baax. Moo tax ñu ni ñun duñu nekk jurisprudence. Dinañ ko xeex ba nga xam ni ëllëg bala ñuy nootati kenn wala ñuy salfaañi ak yelleefu kenn, dinañu xalaataat ni kat bañ ko defee FDS, taxaw nañu xeex ba ñëpp yëg ko, ba fa ñu mujjee mooy ñoom ñoo gagné combat boobu.
Fa ñu mujjee mooy ñoo gagné combat boobu, Ousmane. Mais tey yéen lan la ñuy xaar ci yéen ngeen def ko?
Waaw.
Pour jot seen récépissé boobu, plan de guerre bi nga xam ne yéen a ngi koy wax chaque jour, seen plan de guerre lan la?
Mooy plan bi ñu nekk rek. Xam nga suñu président docteur Babacar Diop dafay wax ni combat bi combat politique la, combat intellectuel la, kon combat culturel la. Boo xoolee ci ñett fànn yooyu yëpp ñu ngi ko ci xeex. Li jëm ci wàllu politique ñu ngi koy def. Li jëm ci wàllu culture, pour dem xool ñi nga xam ni seen xel màcc na ci côté boobu, ñu joxe ci seen xalaat. Looloo waroon démb rek ñi ngi dajale woon université ay kàngam yu mag yoo xam ni seen xel dafa màcc ci wàllu histoire. Ñooñu bi ñu fa dajee waxtaan ci benn table ronde ci Gelawaar, lan mooy histoire am ak tey buñ ko contextualiser, mooy buñ ko indee tey Gelawaar boobu ci lan la ñuy yóbbu. Boroom xam-xam yooyu bi ñu waxtaanee ba pare, li ñu tënk moom mooy Gelawaar ba fa mu sosoo ba tey mosul laale lu jëmee ci xeetu wala waaso, mais ay valeur la mas a nekk. Donc gëm nañ ni tey kat Antoine Diome dañoo jàppoon ni kat ay la yéwén dafa xamul, moo tax ñu invité boroom xam-xam yooyu pour ñu wax. Yaakaar nañ ni comme boroom xam-xam yooyu àddu nañ, ah, bu dee ñàkkoon a xam rek moom moo ko taxoon def, gëm naa ne bu leen dégloo dina delloo si waat xelam te jox ñu suñu récépissé.
Waaw, mais est-ce que yaakaar ngeen Antoine Félix Diome delluwaat ci ay décisions yoo xam ne jël na ko ba pare? Parce que ñun dañ leen di dégg yéen opposition bi toujours bu ngeen génnee ngeen di wax ne nguur gi fi nekk daa dëgër bopp, xamul waxtaan, xamul négocier, te yéen daa mel ne ci négocier ngeen di dox, wala boog parti bi moo amul doole, wala yaakaar na ne bu wootee ay rassemblement ak nangam ak nangam nit ñi duñ ko woy si.
Xam nga ñun dañuy ay responsable, nekk ay nit yu jàmm aussi. Duñu taalum réew. Bokk ci ñi nga xam ni buñ seen xeex dafay violent wala ñuy saaga wala déedéet. Dañu jàpp ne bu ñuy xeex dinañ xeex ci njëkk ak teraanga, parce que réew mi foofu la toll. Ñu nekk aussi mu tajeeg situation boo xam ni dafa xaw a doy waar, muy mbas mi nga xam ne ci lañu nekk. Waaye FDS suba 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 bu Babacar génnoon woo militant yëpp, gëm naa ni ministre de l'intérieur.
Est-ce que FDS du Babacar Diop rek?
Non, du Babacar Diop, bëri nañ.
Parce que ñun dañuy gis manifestation xew-xew yëpp Babacar rek la ñuy gis.
Waaw, Babacar ngeen di gis, ndax moom moo yore suñu kàddu, mooy wax. Waaye FDS ñi ngi fépp ci Sénégal, ñi ngi fépp ci diaspora bi. Te incha allah bés yii di ñëw wala mois yii di ñëw, incha allah di ngeen ci xam lu bëree bëri. Ñi ngi massifié, ñi ngi ci bu baax a baax.
Ñu ñëw wala bés yi di ñëw dañ ci xam dara. Mbokk yi seetaan And Gëstu à travers Jolof Info, ñu ngi leen di fàttali ne rek yéen a ngi seen émission And Gëstu, ñuy dalal tey Ousmane Kane bu FDS les Guelwaar, Ousmane Gueye bu FDS les Guelwaar. Ousmane, ñu gis tey opposition bi wala kujje gi nekk ci booloo lañ ko mën a tuddee, mais booloo boo xam ne est-ce que du mooy ñëw pour séparer leen, pour tasaare leen? Parce que gis nañ départ bi rek am na parti yu mag yoo xam ne léegi bokkatuñ ci.
Waaw, jërëjëf Oustaz ci question bu am solo boobu, parce que question d'actualité la. Waaw, li may def d'abord mooy rafetlu ànd bi nga xam ni pas bi nga xam ni opposition bi def nañ ko. Nañ ko rafetlu. Parce que ku xam histoire politique gu Sénégal xam ni taxawal coalition mësul yomb. Mësul yomb. Te ku xam aussi histoire politique gu Sénégal di nga xam ni mësuñoo dem ci élection boo xam ni opposition bi ñoom ñëpp ñoo booloo nekk ci benn coalition. Xanaa kay ña ca ëpp dañuy nekk ci benn coalition, mais toujours dina am groupe boo xam ni day nekk ci beneen coalition. Parce que gisin yi ñoom moom bokkul. Waaye comme góorgóorlu nañu ba taxawal li lu toll ci 23 parti bokk ko.
Nañ ci am yaakaar, jàpp ni ñoom conscient nañ fi réew mi toll, ba nga xam ni kenn ku ci nekk nga mën a def ay sacrifice ci sa bëgg-bëgg pour askan wi ñu mën a dem changer li nga xam ni moo ne ci réew mi.
Changer li ne ci réew, mais askan wi, est-ce que dañ am xel mu dal ci loolu? Parce que yàgg nañ fee gis tey coalition yu mel noonu. Benno Bokk Yaakaar jaar na fi, Benno Bokk Gis-Gis jaar na fi, Benno Siggil Sénégal jaar na fi, ak yeneen coalition yu mel noonu. Est-ce que bii bu ñëwee tey, nga yaakaar ne askan wi niñ ko war a jëlee au sérieux ak niñ ko war a jàppee, dañ ko jàppee? Duñu wax ne comme ay moromam lay mel rek.
Waaw, loolu am na ñu ko mën a xalaate noonu. Waaye am na ñeneen ñoo aussi ñoo xam ni aussi mën nañu xalaat ni yaakaar des na ci réew mi. Bu ñu gisee ñi nga xam ni ñoo dugg ci coalition bi, ku mel ni tey FDS ak docteur Babacar Diop, ku ko xam-xam taxawaayam, xam ni du dox ci lu ñàkk fayda, du dox ci caaxaan, du nekk fenn foo xam ni dañuy di complot wala ñuy def ay compromission ci ndoddu askan wi. Donc am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci biir opposition bi, bëgguma tudd ay tur bañ a lim pour juum. Ñooñu aussi tey am na seeni militant wala askanu Sénégal ñu jàpp ni ay nitu valeur lañu, ay nit yu dëggu lañu, ba nga xam ni am nañ ci ñoom yaakaar. Donc daal li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na bu yaakaar tas.
Mais loolu mooy Loolu mooy mujj jur problème bi. Parce que tey buñ gisee, comme ni nga ko waxee sànq, ay xale yoo xam ne mën nañ tudd anti système la ñuy incarné. Ku mel ni docteur Babacar Diop, ñu mel ni Pastef bu Ousmane Sonko, nar a ànd ak ñoo xam ne ay pur système bi lañ bokk. Nga xam ne tey waa PS ñi ngi fii, waa PDS ñi ngi ci biir, donte sax duñu wax ne PDS ci boppam, mais ñu génnee ci biir PDS ñi ngi ci, te ñoom système bi moom moo leen defar. Est-ce que doo am incohérence boo xam ne nii mi ngi seen diggante?
Waaw, peut-être, bon, bu incohérence di am, peut-être ñi nga xamoon ni wala kii nga xamoon ni moom moo doon xeex système bi, peut-être ci moom la incohérence. Parce que ñun dañoo mës a jàpp ni Sénégal du problème mu système wala dara, mais problème mu nit la. Problème mu nit moom la ñu am. Te tabax nit bu bees, ci loolu la ñu nekk. Nit ki nga xam ni démb mi ngi doon ñaawal, Yàlla mën na koo dimbali tey ba mu changé. Moo tax mënuñu bedd ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen parti, même bu fekkee dañoo bokkoon ci benn lu ñuy tuddee système wala dara. Mais Yàlla mën na leen a baaxe, parce que tey mën ngaa baax, suba Yàlla baaxe la. Tey mën ngaa nekk ci lu safaan, suba Yàlla baaxe la ba nga nekk ci lu jub. Moo tax ñu jàpp ni tant que nit ki mi ngi ñëw di réccu, jàpp ni mën naa defaraat rek, ñu ànd liggéey. Voilà, def tout rek ba kenn du ñu influencer ci lu baax.
Lépp Diop Decroix li mu wax tamit amut. Est-ce que yàkkamtiwu leen ko ba ëpp? Parce que am na yeneen yoo xam ne ñoo ëppoon solo, fexe ba xale yi dem bindu ji ci liste électorale yi, fexe bañ dégg leen ci wàllu yeneen yi nga xam ne ay actualité lañ wala ay mbir la yoo xam ne tey société bi, askan bi soxla nañ ko. Moo gënoon nekk, moo gënoon yenu maanaa ngeen nekk ci affaire de ay coalition yu nu mel.
Waaw, man dama jàpp ni, bon, yàkkamti amu ci. Man dama jàpp ni sax dafa xaw a yéex. Parce que élection yi li ci des bareetul de. 4 mois la xaw ma 5 mois. Bareetul. Donc jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo ci war a dem, jot na ñu nekk ci benn kuréel pour liggéey. Parce que nag aussi opposition bi, c'est vrai, am na ñoo xam te ne dañuy opposé wu. Waaye am na ñoo xam te ni opposition bi lañ. Dañu ne ci biir. Parce que dama jàpp ni ki nga xam ni dafa war a waaxu pour dem, boo ko wanee mu yeexal ay tànkam, gëm naa ni peut-être mën nañ ko gisee neneen.
Mais est-ce que élection yooyu sax du indi problème après?
Non, ci nan ci nan?
Tax bu ñu demee ba war a tànn ay maire, ngeen dem ci yenn régions yi, kenn xëccoo du am ci seen biir, nga yaakaar foofu?
Xam naa loolu du ñàkk. Loolu du ñàkk, waaye am naa yaakaar ni ñi nga xam ni ñoom ñoo seq coalition bi am nañ maturité ak xam nañ fi réew mi toll ak askan wi, yaakaar bi ñu am ci ñoom, ba nga xam ne buñ ca yeggee, ku nekk dina xam lan moo raisonnable ak lan nga attan ak lan nga attanu. Te am naa yaakaar ni bis bu ñu fa yeggee aussi dinañu waxtaan te dinañu juboo pour intérêt askan wi, incha Allah.
Dinañu waxtaan, dinañu juboo ngir intérêt askan wi. Mbokk yi seetaan Jolof Info, Ousmane, ñu wax ba tey ci actualité, parce que dañoo nekk ci dëkk boo xam ne tey ak ci situation Covid bi nga xam ne moom lañ nekk, gis nañ ne prix yu bari mi ngi yokk te dégguñ leen ci yéen. Lan moo waral tekkaaral bi?
Wax nañ ci de, wax nañ ci ba sonn. Des fois sax da ngay wax ba da ngay mujj am kersa sax di génnaat wax. Parce que am na góor gu baax gu newoon ci réew mi, muy Serigne Cheikh Ahmed Al Maktoum. Ñenn ñi dañ daan wax naan góor gi ci ruq bi, lan moo tax mu toog rek noppi? Mu ni li ma waroon a wax ak dëkk bi yëpp wax ak naa ko ñoom. Su ma génnaatee di rappeler, dafay mel ni damay bàkku.
Naan lii waxoon naa ko, waxoon naa leen ko, réew mi dina yegg fii, et cetera. Ñun foofu la ñu toll, parce que lii nga xam ni am na muy situation bi, alerté woon nañ, jël ñoo xam ni seen xam-xam vraiment màccul ci mbir mi, nga dénk leen ko, ñu jël ay décision wala am ay taxawaay yoo xam ni ñu ngi koy def ci secteur bi ñu nekk. Boobu alerté nañ ni fii la ñu jëm. Te loolu nga xam ni yàggoon nañ ko alerté ni bu fekkee nii lañ ko bëgg a doxal, dinañ dem ba Sénégalais après élection 2019 yi dinañu nekk ci situation bu critique sociale bu metti. Situation boobu mi ngi ci lañ nekk nii tey.
Mais crise mondiale la, parce que mën nañu wax ne Covid bi tey moo nërmal mbooleem wàllu koom-koom ci àdduna bi. Tey gis ne comme ministre bi wàllu yor wàllu koom génn na démb def déclaration, wane ne problème bi du Sénégal, àdduna bi yëpp la prix yi yokk, moo tax mu ñëw Sénégal.
Waaw, xam nga loolu li koy waral, loolu aussi dama jàpp ni aveu d'échec la. Dafay wane ni tële, parce que tey dañu toll foo xam ni Sénégal, Yàlla suñu borom baaxee nañu trop. Li ñu yor ci ay terre yoo xam ni mën nañ ko bay, yor ndox moo xam ni nangu na mbay. Tey bu ñu demee ba nga xam ni li ëpp ci li ñuy dundee dañ koy jéggaani, ba ca bitim réew bu fa yokkoo ñun ñu koy sentir. Gëm naa ni loolu échec mënu ko weesu. Dama jàpp ni njiit yi nga xam ni ñoom ñoo yore réew mi, bu ñu amoon vision, am xalaat, war nañu mën a anticiper ci ay ñoom Cheikh Anta Diop li ñu doon théoriser, ay Thomas Sankara, mooy bay dundee.
Mais bay dundee, état mi ngi ci.
Ah déedéet, ah day bayantu rek.
Non, mi ngi.
État day bayantu rek. Ñi ngi nii suñu baykat yi, li ñuy korkor di góorgóorlu, bu ñu bayee mu des ci àll bi. Parce que état dafa bàyyi ay multinationales yoo xam dañuy ñëw ci réew mi, di indi ci seen li ñuy bay seen réew pour mën ko écouler. Parce que Afrique dañ ko jàppee marché. Sénégal aussi, yenn ay Chine ak yooyu dañ ko jàppee marché. Lu ñu dem jëli bitim réew ñëw jaay ko fi. Léegi nag bu fekkee yow sa baykat yi nekk ci réew mi di góorgóorlu, parce que léegi baykat yi ñu ngi bay soble bu baax, di bay pomme de terre, di bay lépp. Mais dañ leen a dooleelul.
Mais est-ce que sénégalais yi ñu ngi ciy jàpp? Parce que am na loo xam ne du wàllu état. Te da ngay gis ne bu yooyu noonu ñoree, man sénégalais lambda bi, li ma gënal mooy dem jënd ceeb bu bàyyi ko bitim réew, wala jënd soble bu bàyyi ko bitim réew, wala jënd diwlin bu bàyyi ko bitim réew. Est-ce que loolu état mën na ci dara encore?
Waaw, parce que da ngaa am choix. Tey boo amul woon choix, kon bi fi nekk rek ngay jël.
Ñu tëj marché bi.
Waaw, dañ tëj marché bi. Wala ngay dugal loo xam ni boo jàppee ni kat li ñu bay ci réew mi du doy, nga dugal tuuti pour mu compléter lële.
Est-ce que
Mais nga prioriser toujours, nga prioriser ñi nga xam ne ñooy bay fii. Mais bu fekkee da nga indi ñële ñee am doole, nga indi nga ni baykat yi kat marché baa ngi noonu, ñii ñi ngi fi, yéen a ngi fi, jéem leen a xeex. Parce que suñu baykat yi aussi jox ñu leen jumtuwaay yoo xam ni ñee moom la ñu am. Parce que ñële mën nañu bay soble, am benn conservation bu ñu koy def ba nga xam ne soble bi du gaaw a nëb, wala pomme de terre bi du gaaw a yàqu. Mais est-ce que suñu baykat yi ñu am fii jox nañ leen, état bi dimbali na leen bu ñu bayee soble ñu mën ko stocker, bu ñu bayee pomme de terre ñu mën ko stocker?
Xam nga tey daa am loo xam ne état moom munul ci dara, mën nañu waxee noonu. Liñ doon xaar tey, sénégalais yi nga xam ne am nañ moyen ñëw déclencher yenn projet yi, état mën leen appuyer, jàppale leen ci loolu. Mais sénégalais bi nga xam ne am na moyen sax, da ngay gis ne pour mu investir Sénégal problème lay doon.
Ah non, pourtant am na ñu ko fi jéemoon ñu bëri. Ñu xeex leen. État bi moo leen dul dooleel. Dama lay jox benn kii bu pour bañ a def publicité. Lu mel ni Wari. Kabir Mbodj bi mu fi ñëwee taxawal ko, nu état bi def daf ko seetaan. Ñu xeex ko. Ñeneen ak yeneen ñoo xam ne jël nañ fi ay initiative, fan la mujj? Wari joni joni yooyu yëpp. Mais Orange bi mu ñëwee xeex na leen, ñu jugee fi. Ak yeneen secteur yoo xam ni ay sénégalais yi ñi ngi doon jéem, mais dañuy gis ni seen état du leen dimbali. Mais yow nag mënoo nekk ci àll bi, liggéey sa alal, sonn ci trop, am yéene tabax da ñëw investir sa réew, mais nga xam ni sa état du la jàppale. Da lay bàyyi à la merci des autres entreprises, ñu concurrencer la, daaneel la. Nga ni da ngay jël sa xaalis def ko, day mel ni kon da ngay xaru wala da ngay sànni sa xaalis. Moo tax ñoom ñu ci bëri léegi ñu préféré garder seen xaalis wala ñu dugal ko feneen.
Préféré garder seen xaalis wala ñu dugal ko feneen. Ousmane, ñi ngi ci nawet, gis nañ ne taw bi bari na, inondation yi bari na. Tey Dakar boo xool ñëpp a ngi yuuxu. Région yi tamit ñëpp a ngi yuuxu. Lan mooy problème mu inondation yi Sénégal?
Waaw, problème bi moom, des fois bu ma ciy wax sax damay am kersa. Parce que dafa mel ni inondation dafa mel ni tabaski léegi. Chaque année day ñëw.
Day ñëwaat effectivement.
Parce que daaw bu ngeen fàttalikoo, surtout suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi Kër Massar, metti woon na fa trop. Ñu newoon ci guuta gu metti.
Président bi mu fa demee, surtout ci élection yi, li mu jàppoon ni moom mooy solution bi mooy def Kër Massar département. Mais tey bi ñu ñëwaatee ci nawet bi, dañu gis ni situation bu daaw bi ak bu ren bi, c'est la même chose, bu ren bi gën a grave.
Ah, mais mi ngi def ay effort, parce que ku débloqué lu jege 700 milliards dugal ko ci ay inondation, yaa ngi góorgóorlu pour li fi nekkoon.
Waaye loolu li gënoon mooy nga débloqué xaalis boo xam ni dina éviter inondation yooyu. Am na loo xam ni aussi damay jàpp ni bon, du état bi du moo, c'est vrai que moom moo fautif. Parce que ñenn ñi fi ñu dëkk, yoonu ndox la. Mais état bi moom moo leen jox autorisation ñu dëkk fa. Parce que nit ki aussi lu mu bëgg bëgg dëkk, yow ngay état xam réew. Am na foo xamante ni war nga wax sa askan ni leen fii du dëkkuwaay. Parce que lu mu fi ngeen fi yàgg yàgg yàgg, bu taw bu metti amee, ci biir ndox ngeen jëm.
Ah, mais état balaa joxe tamit, da ngay gis Sénégal li ñuy dëkkee mooy dañuy ñëw rek fàkk dëkk.
Waaw.
Dem ba mu yaatu, ñu door a indi état boole ko ci mbir mi. Est-ce que bu baax yëkkati leen tamit dina yomb?
Waaw, mais waaw, loolu du yomb, mais dama la état moom moo ñu jiite ñun ñëpp. Tey même boo fàkkee mu xam ni fii ëllëg ay coono la lay indi. Mais mu mun na nga jóge fii. Parce que état lu mu mënul amul. Waaye état bi moom moo seetaan. Ñoom ñu ñëw tabax foo xam ni fii yoonu ndox la. Mu bàyyi leen fa. Léegi bàyyi bu nawet bi ñëwee rek ñu nekk ci guuta. Après ku nekk ñëw, gis nga ministre de l'intérieur keroog ni mu def. Ñëw dugg ci biir ndox mi, kenn xamul lu muy liggéey ak ay costume am.
Solidarité la rek.
Yow, loolu du yëfu nit.
Mais solidarité la rek.
Solidarité non, du yëfu nit, parce que askan woowu xaaruñ ci yow loolu. Dugg ci ndox mi taxul ndox mi jóge fa. Li ñuy xaar ci yow moom mooy ay solution yoo xam ne dina leen dimbali ba nga xam ne situation bi dootuñu ko dund. Mais moo gën ngay ñëw di jël ay sol sa costume ñëw dugg ci biir ndox.
Solution bi état mi ngi ci, parce que def na comme Kër Massar département, comme ni nga ko waxee.
Waaye teewul mi ngi am bënd.
Encore tamit lancé na léegi beneen opération boo xam ne 2023 2032 lay doon pour wàllu mbënd mi, encore pour ñu régler problème bi. War na jege, yaakaar naa, 1000 milliards. Kon yaakaar naa lépp lu état am comme effort mi ngi koy def pour affaire bi jógee fi.
Man dama jàpp ni ay yéene la rek. Waaye yéene yooyu, est-ce que dina mën a permettre tey ñu jóge ci mbënd mi? Parce que question bu sérieuse la. Am na loo xamante ni mën nga jël xaalis def ko ci. Mais lu mu yàgg-yàgg, dafa am loo xamante ni ci Yàlla suñu borom la dépendre, muy nature. Boo jëloon 1000 milliards nga dugal ko fa, bu fekkee Yàlla suñu borom nee na fii yoonu ndox la, sama taw bii dafiy jaar, kenn mënu ci dara. Léegi nag boo xamee loolu, yow mi nga xam ne yaay jiite, da ngay jéem a xool nooy def ba contourner le fait naturel boobu. Mais dama jàpp am na ñoo xamante ni dëkkuwaay yu ñu nekk, solution bi mooy ñu yëkkati leen fa, yóbbu leen foo xam ni gën na ñoŋ, ba nga xam ni bu tawatee dootuñu am problème foofu. Ñu xool nan lañ ko utiliser pour exploiter ko pour yeneen activité.
Yeneen activité.
Voilà, loolu laa ci xalaat.
Def Cheikh Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal, di rafetlu wuy si bi nga xam ne nii wuy si nga ñu ko, ak jàppandal bi nga xam ne nii jàppandal nga ñu ko. Dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi seetaan And Gëstu ci Jolof Info.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci invitation bi. Di la wax ni mbégte bu rëy laa ci am. Di wax sa téléspectateurs yi rek que ni ñi ngi ñaan Sénégal, yal na ci Yàlla su borom gën a def jàmm. Yàlla yombal dund yi, ndax fi ñu toll nii metti na trop. Tey loolu laal ñun la yokk na. Te aussi pouvoir d'achat bi, liggéey amul. Metti na ci askan wi trop. Mais di ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla dolli sutura. Mais nag dafa am loo xamante ni aussi ñoo koy fajal suñu bopp. Mooy que ñi nga xam ni, c'est vrai, Yàlla moo yore nattoom. Waaye dafa am ñoo xamante ni dañoo bokk ci li nga xam ni mooy nattu Yàlla, te Yàlla jox nañu ay moyens ñu pour ñu dindi ko. Mooy ñii nga xam ne ñoo ñuy jiite te tële. Te lépp lu ëpp ci suñuy problème ñoom ñoo ñu ko indil. Jàpp naa ni am nañu ay occasion yu bëri yu ne suñu kanam yoo xam ni mën nañ ko saisir pour wàññi suñu coono. Muy élection locale yi di ñëw, élection législative yi ak présidentielle yi di ñëw, pour ñu wàññi suñu coono. Donc loolu laa doon tëjee, di la santaat, di la gërëm bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ousmane, ñu ngi lay sant di la gërëm, di sant di gërëm mbokki téléspectateurs yi seetaan And Gëstu à travers Jolof Info, di sant di gërëm suñ caméraman ak suñ réalisateur, di leen jox dig daje beneen numéro ak seen beneen émission ak seen beneen borom xam-xam ak seen xarit Oustaz Moussa Thiam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.